Sëriñ Tuuba xaada lahu la Maxtaar lahu mës naa laaj Sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiyallahu taala anhu ne ko man jaa bil xasanati falahu asrul amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ku jëf benn bu baax sunu borom subhaanahu wa taala fay la fukk. Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu ne ko waxul man faala ku def, man jaa la wax. Mu ne ko nun de Mbàkke loolu lanu jàppoon. Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu ne ko man jaa ku ko dégg mooy benn bu baax mu xool ko ba mu doy ko ba mu nangu ko, falahu asrul amsaaliha mu fay la fukk.